Fu mu nekk nii bëri na ay problème yu yëngu diggante artistes yi. Te loolu aussi ba léegi gisaguma nga def ci benn sortie. Te tey, comme ni nga wax sànq, yow nitu jàmm nga, bëgg nga di def ay sorties yoo xamante ne boole nit ñi. Mais boo yooyu moom dégg guñ la ci.
Mooy ban?
Mooy diggante li daloon Sidi Diop ak Wally.
Ñoom lan moo leen dal?
Seen soirée yi, kii dafa tëgg fii, kii tëgg fële. Soirée Sidi Diop am problème à la fin, pompe à gaz, ñu koy jiiñ ne waa boor bee ñoo def loolu. Dem nañ ba ci biir sax ba boole ci Tarba Mbaye.
Tarba Mbaye.
Dégg naa turu Tarba Mbaye.
Cinq ans.
Dem nañ ba ci biir boole ci Baye Zal, mooy ex manager u Sidi Diop.
Diop.
Tey dégguma la yow nga def ci sortie te yaa nga fa woon.
Man maa ngi woon ci soirée boobu.
Waaw.
Bi ma génnee, li ma njëkk a def mooy, gis ngeen ma ci benn vidéo, jël leen Sidi Diop ngeen yóbbu ko, moo gën coow. Man dama ñëw taxaw, boo seetloo xoolaatal image yi. En tant que frère, en tant que responsable, dama ñëw ci groupe bi ne yëkkati leen Sidi Diop ngeen tingam ko yóbbu ko, ndax mënul dox ci biir nit ñi. Pour mu gaaw dem ñibbi. Coow li fay. Mais tey man dama nekk koo xam ni.
Mais est-ce que waroo woon def vidéo comme ni nga koy defee, Ketchup? Est-ce que waroo woon def vidéo comme ni nga koy defee bu problème amee ci réew mi, ni nga koy defee ci Serigne Saliou Thioune, sunu Serigne boobu nga xamante ne lu mu xewle di nga taxaw waxal ko? Bu problème amee ci artistes yi aussi.
Ñu bëri xaar nañ ko sax.
Xaar nañ la sa vidéo, dañ ko xaar nag.
Dañ ko xaar.
Ah, waxtaan wax dëgg ca la. Ñëpp ñu ngi doon xaar tey Ketchup jël téléphone am ne dama ne Wally Seck ak Sidi Diop, yéen ñaar war ngeen xam ne nangam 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 nangam, mais defoo ko.
Ketchup wax.
Da ngay bañ a tudd turu Wally ci say vidéo wala?
Non, Wally chaque jour ma tudd ko.
Ok.
Loolu amul problème.
Ok, waaw, ñu ngi lay déglu ko.
C'est un Sénégalais.
Lu tax defoo vidéo bi?
Waaw, boo gisee man chaque jour lu may wax rek damay bëgg di ko maîtriser.
Mais yaa ngi fa woon, am na loo xamante ne xam nga ko ci.
Moom laa lay wax. Man tey dafa am yenn yoo xam ne ay détails la. Maanaam tey Wally ak Sidi am nañ problème, loolu problème amu fa. Foog Sénégalais yi comprendre ni showbiz dafa baaxoo coow. Te showbiz ku ci nekk tamit day am fu mu bëgg egg. Tey Wally bëgg na egg.
Defoo ko. Da ngay bañ a tudd turu Wally ci say vidéo wala?
Non, Wally chaque jour ma tudd ko.
Ok.
Loolu amul problème.
Ok, waaw, ñu ngi lay déglu ko.
C'est un Sénégalais.
Lu tax defoo vidéo bi?
Waaw, boo gisee man chaque jour lu may wax rek damay bëgg di ko maîtriser.
Mais yaa ngi fa woon, am na loo xamante ne xam nga ko ci.
Moom laa lay wax. Man tey dafa am yenn yoo xam ne ay détails la. Maanaam tey Wally ak Sidi am nañ problème, loolu problème amu fa. Foog Sénégalais yi comprendre ni showbiz dafa baaxoo coow. Te showbiz ku ci nekk tamit day am fu mu bëgg egg. Tey Wally bëgg na egg fenn fi. Sidi tamit bëgg na egg fenn fi. Yaaw jaala ngi nii chaque jour da doon toog naan Bombardier laa bëgg a bëreel bi mu nekkee roi des arènes.
Non, yaaw jaar moom day comédie. Yaaw moom buy laaj Bombardier mooy mu ngi comédie.
Waaw, loolu la. Showbiz moom noonu la. Man nag jamono ji ma toll nii, chaque jour damay wax lu ma maîtriser, chaque jour léegi. damay wax.
Boobu Maîtriser woo ko.
Mooy sans maîtrise, nekkul maîtriser wu ma ko. Mais Sidi xale la di liggéey. Wally xale la di liggéey. Tey Sidi am na droit teg bët Wally comme ni mu ko tegee magam yi. Mais tey coow du jib, dara du jib, problème du am. Mais tamit gars yi tey yenn saa yi réseaux sociaux yi nag ñoo koy yokk di ko garaawal, di ci indi ay problème, di titre ay titres yoo xam ne. Te am na nit ñoo xam ne léegi jamono ji dañuy tayee la dugg ci risque ci biir vidéo bi di xool. Titre rek la ñuy xool.
Dañuy xool.
Ketchup nee na nangam Wally rek ñu commencé saaga.
Commentaire.
Ketchup nee na nangam Yves ñu commencé saaga. Ketchup nee na nangam Pape Diouf ñu commencé saaga. Loolu baaxul ci àdduna bi ñu nekk.
D'accord.
Léegi ñi nga xam ne nag dañuy seetaan dëgg, ñoom ñooy dugg cliquer xam ni Ketchup mi kat li mu wax dëgg la.
D'accord, léegi Ketchup, yow da nga am problème boo am ak Wally, sincèrement, parce que dañu nekk en famille di waxtaan. Ah, s'il y a problème ñu xam ne problème am na, s'il y a pas problème ñu xam ne problème amul. Parce que gis nañu bi moo géet war a yóbbu Wally États-Unis, daf loo ne la kaay jàpp ci communication, parce que yow États-Unis nit du fa tëgg te soxlawu la.